Ndax dañu dégg bu raw boobu bu ko gën a tàng. Gis nga fii ci réew mi ay démocratie lañ tànn. Jàpp naa ne Sénégal amul benn politicien bu mas a wax li Ousmane Sonko wax.
Naby Vision.
1960 ak léegi ci lépp nag amul politicien bu mas a indi fitna bu di ko Ousmane Sonko indi ci réew mi. Maintenant bu jàppee ne moom sañ naa waxe nu ko neexe, bu nekkee ci réew, bu yore réew mi di jàpp ak tëj, kon de kaso bi dina fees dell. En tout cas moi je suis prêt à y retourner dès demain matin, parce que nag réew mi du ay nu mu tuddati, du ay politiciens ñooy wax nit ñi da ngeen di wax wala du ngeen di wax. Gis nga am réew, gis nga démocratie bu fekkente ne dafa jur li ñuy wax obéissance, gënut dictature militaire. Parce que démocratie nekkatul le pouvoir du peuple par le peuple et pour le peuple. La démocratie, c'est le conflit des opinions. Nit ñi wuutee gis-gis, am sañ-sañu gis-gis, am wuute ya, am sañ-sañu wax wuute ya. Li ma jàpp mooy ñun waa Sénégal, bon an mal an, on a fait des efforts depuis 1960 de maintenir une ambiance démocratique. Moo tax lii ne fi ngeen ne fi yéen ñi. Lii bu ñu defu ndànk, bu ñu demee ba ci kanam, waa Mali amat dootuñu ko am, waa Niger duñ ko am, waa Burkina Faso waxi noppi. C'est parce que y a la liberté ici, c'est parce qu'il y a la démocratie que yéen ngeen am. Bis bu ñu demee ba démocratie amatu Sénégal, ba liberté d'expression amatu fi, vous ne serez plus utile. Parce que l'utilité de la presse, c'est de permettre la liberté d'expression.
Naby Vision.
Yow kay di am nga fit, di am nga fit dëgg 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 dëgg. Defal ni nga defoon ba passé, def ko. Di yow nee nga yow da nga am fit, ñoo ngi lay xaar. Ousmane Sonko moo gën sa yaay, moo gën sa baay, moo gën say mbokk. Ousmane Sonko leen gën 100 000 yoon. Ousmane Sonko li mu mës a wax lépp dafa am A ba Z te dawu ci yota. Bu doon Ousmane Sonko tey la sénégalais di gën di torox, tey la sénégalais di gën di am naqar, tey la sénégalais di gën di nekk ci métit. Donc Ousmane Sonko moo gën sa ndey, moo gën sa baay. Loolu bu yeboo nga def ko sa xel. Yéen ñi nga xamante ne yéen a yor wàllum justice, amel ngeen ñu àq nag de, wax dëgg Yàlla amel ngeen ñu àq. Ndax boo leen doon def alamaan yi gën a fort, di def daan yi gën a metti, def justice bu gën a sévère, ñii seen gat gi la ñuy tëj, dootuñu wax, dañuy tëj seen gat. Ndax kii dafa saaga askanu lumm Sénégal gi yépp la taxaw daggal leen saaga, xas leen, toroxal leen. Tey ngeen bàyyi ko tey mu ubbiwaat encore gatam gu rëy, ubbiwaat ko di ko waxaat même wax la waxaat tey ci conférence de presse am bi, saagawaat askanu Sénégal encore. Ngeen tëj ko 3 weer, mu génn yoraat gatam gu rëy di wax.
Naby Vision.
Ñun dañoo fonk suñu yaay, moom bu fonkul ndeyam ak baayam, ñun fonk nañ suñu ndeyam ak suñu ndey ak suñu baay. Yéen boo leen waree tëj ñii ngeen leen dugal Rëbës, lu tax doo leen yóbbu Tamba? Lu tax doo leen yóbbu ci prison yi gën a metti? Ñii duñu ay autorité, ñii ay mbaam lañ, ñii ay nit yi tekkiwul dara ci àddina bi lañ. Tey bu Sénégal sooxee tey ñoom ñoo tax Sénégal soox, bu Sénégal yàqoo tey ñoom ñoo tax tey Sénégal yàqu tey, bu jeunesse Sénégal bëggee dem Espagne tey ñoom ñoo tax tey jeunesse Sénégal dem Espagne. Ñi jaruñoo sax bokkal ci société ba di leen teg ci société. Justice da leen dóor sévère yi gën a tar, parce que ñii ay xaj lañ, ñii baaxuñu, ñii jaruñoo dund ci àddina, parce que ñii duñu nitu dara, tekkiwuñu dara ci àddina. Ngeen jël leen. Tey li Sénégal di daj ci coono tey ñoom ñoo tax, ñii ñoo tax. Léegi il fallait que moom ñu noq ko ci kaso bi pour muy door a xam coono bi am ci biir kaso bi. Tey lañ koy door a xam ñaata at sénégalais ñu ngi sonn ci biir kaso bi, lekk bu baax amuñu ko, di feebar, ñii amatuñu awra, ñii amatuñu sax kattan. Tey lay moom tey lay door a xam li kaso Sénégal méttee. Xam nga ne kon kii baadola la. Mu toog naan waaw organiser naa lii, def naa lii, def naa la, du gën a fi génn fi. Yow dangaa mën a organiser dara yow.
Yow lan nga mën a organiser? Yow sa bopp sax mënoo organiser sa bopp, nga naan yow da ngay organiser yow.
Naby Vision.
Nga ne Ousmane Sonko daal lu la neex nga koy wax, ñu ngi lay xaar. Loolu jeex na de, c'est fini ça, zéro la. Ah ah ah, yow waay, non yow waay, yow li ma la bëgg a wax xeeb ko, barki yonent bi, yow lu ma la bëgg a wax xeeb ko. Bi nga taxawee ba daggal sénégalais yi saaga, xas sénégalais yi, man ca laa la suur abadan daay. Man tey buñ ma tàgge woon na ma dee nga def nga crise cardiaque dee, billahi wallahi talaay du ma jooy sa bay di la jaale, parce que yow baaxoo ci dëkk paa bu ñàkk jom.
Bulletin bu Ousmane Sonko, photom nekk ci, turam ne ca, nga jël ko woteel ko, dangaa al ko.
Man dey dama yaakaar ni paa bii dafa alku. Alku gi mu yéene nii, dama ragal Yàlla bu te da koo dal, moom mii moo far alku. Ndax nag alku weesuwul nga nekk ci am réew, ne ci mag, nekk mag.
Naby Vision.
War na dem jaamu ji Yàlla, taxaw ni xaala laay xaala rasulillah, nga taxaw di benn benn jokko maajoor jokko leen ko ak xale yi. Loolu moom alku mun koo weesu. Ousmane Sonko nag, mag mu ko bañ dangaa torox ba pare yéene ko ndaw ñi aussi tamit. Yemul, mag mu ko bañ dangaa torox ba pare àgg ci yéene ko ndaw ñi, ndax kii l'espoir de la jeunesse africaine. Nee naa la kii privilège ñoru ko, kii poste ñoru ko, kii Sénégal moo ko ñor, kii moo tere Sénégal nekk royaume, kii moo tere Macky Sall nekk buur ci réew mi.
Moustapha Diakhaté, yow ak say morom, kon yéen a ngi doog a xam ne tey li nga xam moom lay prisonnier Rebeuss yi di dund dafa métti. Yaa ngi koy doog a xam pendant 12 ans ak ni nga yàggee ci nguur, mosoo soucié wu ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk biir prison, parce que mosoo faa dugg, xamoo nu mel, amoo mbokk bu fa dugg. Moo tax yaa ngi doog a xam ne foofu léegi bu ñu doon denc ay fas la ñuy jël fa denc fa ay nit ñoo xam ne nombre bi nga xam ne moom lañ fa war na def sax dañ koo dépassé.
Naby Vision.
Te nga xam ne carrément Rebeuss tey samte dafa war a respecté li nga xam mooy àq ak yelleefu doomu aadama. Yaa ngi koy doog a xam. Moonte yaa fi toogoon démb ci télé bi naan booy dañ leen jàpp, dañ leen tëj ci kaso bi, bu ñu leen mënee rey sax dañ leen rey. Yaa fi toogoon di ko wax, yow ak say morom. Tey bi ñu leen dugalee kaso ngeen génn ci, ngeen doog a nekk nit. Ñi nekk kaso gënoon leen woon. Est-ce que xam ngeen ne kon ñi nekk kaso yéen gënoo leen leen? Ay nit lañ yoo xam ne tey samtu ni yéen a yem. Mais balaa ngeen a xam rek ñu dugal leen ci biir, ngeen génn commencé yuuxu naan non. Loolu tey nga ko mën a def sa xeex, waaye démb ba ngay toog ci télé yi di saaga nit ñi, di jàpp nit ñi naan leen tëj ci kaso yi, bu kaso yi feesee sax yéen a ma gën a xam, ngay wax lu la neex. Tey nga war a génn nag ne yow da ngay xeexal prisonniers yooyu yow ak ñi nga xam dañoo am ay longue peine, bu amee 6 mois gars yi dem leen ngeen taxaw nit ñi pour ñu génne leen ci kaso bi. Kon yaa koy doo xam yow da ngaa yëpp nit ñi. Lii mooy montré que carrément gouvernement bii nii, gis nga autorité bu def toj-toj, DG wala ku mënti doon, dugal leen ci kaso yi, ñu xam ne ci biir kaso bi la ñuy daj, parce que ñi nekk ci biir kaso bi ñoo leen gën a mérité nekk ci biti. Ñoom ñi nga xam ne ñoo leen dénk dañuy public bi, ñu détourné ko def ci lu leen neex, wala ñuy saaga ay doomu aadama yoo xam ne defuñu leen dara.